Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala akmalil wara xalqan wa xuluqan zahra wal mislu qat lam yura walan yura fi shiyami sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, mu yàgg fi tànd ak wér, di ko ñaanal mboolem xalif yi ci réew mi yépp, ba lépp rek loo xam ne ñi ngi koy liggéey lislaam ñu mottali ci seen yéene te ànd ko taalibe yi. Ginnaaw loolu it ñoo ngi sant Yàlla su borom subhaanahu wa taala mu ñu kàttanal ba ñu mën fi teew tey, yëkkati ay kàddu ndénkaan yoo xam ne dañ koy dénk sunu bopp, di ko dénk mboolem jullit, kàddu yoo xam ni dana jëm ci sunu wàllu dundin, jëm ci sunu wàllu doxalin, rawatina jëflante gi nga xam ne ñoo ngi koy jëflante sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni daf ñoo bind te dara taxul mu bind ñu lu dul rek ñu jaamu ko jaamu Yàlla joo xam ne jaamu ju sell lay doon, jaamu joo xam ne jum gërëm lay doon. Waaye nag ci kaw jaamu jooju nga xam ne ñu koy def, ñoo xam dañoo nekk ci jamono joo xam ni muy xayaatu dunyawiya, muy dund àdduna gi nga xam ni dafa bëri ci ne, bëri ay lëj-lëj, bëri ay sew-sew, waaye nag bëri ay jafe-jafe, bëri ay gàllankoor, bëri ay yiite, bëri ay soxla. Mu mel ni rek li fi dajoo dafa bëri, laa tuaddu wala tuxsa. Te ci même bërëb boobu ci lañu war a liggéey suñu borom. Waaye nag àdduna goo xam ni dañ cee nekk ak sunuy nawle, ci biir nawle yooyu nag daf ci am ñoo xam ni pare nañ pour jëflante ak seen borom nu mu gën a rafetee, am ci ñoo xam ni dañoo weddi seen borom, fas yéene wuñu ko jaamu, gëmuñu ko, dañ koy bokkaale. Am ci ñoo xam ni nag kenn xamuñu fu ñu féete, xamuñu ba xam suñu borom subhaanahu wa taala la ñuy jaamu, xamuñu ba xam àdduna la ñuy jaamu, xamuñu ba xam it seytaan la ñuy jaamu. Kon nag doomu aadama bi bu jëfandikoo xelam rek war na xam li mu bëgg ëllëg. Gannaaw ba nga xamee li nga bëgg ëllëg, ci ko nga gëm ni ëllëg am na, war ngaa xam ni kat war ngaa góorgóorlu xam lay tax nga am loolu, nga jéem cee nekk. Waaye doyut, nga war a xool lan mooy li nga xam ne moo la mën a gàllankoor ba li nga bëgg ci sa borom doo ko am, nga fexe ko moytu sa kéemtalaay kàttan. Maanaam lépp loo xam ne rek dana waral sa diggante ak sa borom ñagas, doomu aadama war na ko moytu bu baax. Loolu lépp nag daanaka ci sunu cër yi rek lay nekk. Kon sunu cër yooyu lañuy jéem a yar, muy al a'da az-zahiriya wal batiniya. Cër nekkul rek li nga xam ne moom la ñuy gis mu feeñ, waaye nag bokk na cër yi nga xam ne mooy cër yi nga xam ne dafa nëbbu, lu ci mel ne xolu doomu aadama ak li nga xam ne mooy xelu doomu aadama yi nga xam ni lépp lu mu ci xalaat xol mi bëgg ko, Rek day feeñ ci cër yi. Kon nag li ñuy njëkk def mooy jéem a rikkiku ci li nga xam ni mooy razaili rada, mooy caay-caayu alkande, fexe set wecc ci lépp loo xam ne caay-caay la rek. Caay-caay na bu mu ko waxee nag mooy loo xam ni sunu borom gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, Sëriñ Tuubaa gërëmu ko, te dafa saaroo ci àdduna nag. Mu mel ni foo dem rek fekk ko fa, ba mel ni sax boo demul sax mu fekk si la. Kon doomu aadama war na jël ay gardam ngir bañ a tàbbi ci fiiru seytaane googu, ndax dañoo toll jamono joo xam ni dafa mel ni jikko yu rafet dañ koo xaw a rafle, mel ni yar sa doom sax day xaw a jafe, mel ni loo def rek ci moom bu génnee àdduna def leneen loo xam ni gërëmoo ko ci moom. Loolu daanaka doomu aadama bi war na ko moytu bu baax a baax. Loolu nag daanaka responsabilité boo xam la ñëpp ko bokk. Comme niñ koy faral di waxee léegi-léegi rek, bokk na ci yi nga xam ni day yàqal doomu aadama bi wala day yàq ndaw ñi, mooy li nga xam ne moom mooy média yi bokk na ci. Moom laa njëkk a dut baaraam, ndax yañ cee jaarale xëy na ña ngay jaarale ay information yoo xam ni ñu ngi koy rafetlu, waaye lu weesu loolu daanaka ñañ fay woo amul kenn koo xam léeg-léeg sax ñu ëpp ñoo xam danañ dolli dara ci sa diggante sa borom, sa pas-pas yu nu mel. La ci ëpp daanaka caaxaan la, ki way ak ki fecc yoo xam ni islam gërëmu ko. Mel ni ku nekk ci caaxaan daal, mais dañ lay encouragé ci la nga nekk. Ndax gis nañ ci misaal rek ñoo xam ne ñi ci réew mi di ay tuut tànk wàcc yoon lool nag, nekk ci caaxaan, doomu aadama yi topp leen guddeeg bëccëg. Bu ñàkk xorom sax buñ ko defoon ci réseaux sociaux yi, lim bu takku ci doomu aadama yi ñoo leen ni bàyyi seen yitte di leen seetaan. Loolu lépp di àdduna, te doomu aadama kenn ku ne xam nga lii sunu borom ñàkk na ko gërëm. Jamono ci ginnaaw amoon na benn tuut tànk ndeysaan, ñu naan ko Mouhamad Mouchaba, mi nga xam ni moo jëloon concours alquran bi nga xam ne defoon na ko ak maam jaar mi toppoon ci moom. Daanaka kenn déggatu leen, te giñ naa ne bu doon ci fecc lañ ko gañe woon ci monde bi, maanaam jël champion du monde ci fecc, mbaa jël ko ci taasu wala ci li nga xam ne moom mooy way, heure bii média yi duñ leen may fu ñu nooyee. Ndax am na soxna si ñu fi gisoon jamono ji yàggul rek, jaaroon seen xeet yooyu, xaw ma seen petit gàlle, xaw ma nekk bitim réew dafa def yu doy waar, colin yoo xam ni yu ñaaw. Teew ñi ngi def ay interview ci moom, du jéem a xam dundam ak yu ni mel. Ñi nga xam tamit daanaka ci catégorie googu war nga ca topp rek seen yooyu ñuy def. Gis ni fi scandale yi nga xam ne mi ngi li moom lay jur, te teewul ña ngay tukki, ña ngi leen di toppatoo, def lu war ci ñoom. Kon tout tànk yi nga xam ne ñoom ñoo gañe woon champion du monde du Quran yi nga xam ne récitation du Quran yi nga xam ne defoon nañ ko ci tajwid, daanaka kenn waxutu seen biir. Jamono jooju moom nag ñëpp tegu nañ ko bët. Kon bu lu mu si jub rek, maanaam ñu xam ne kon islam du lu ñuy fooyee. Kon sëgam ba caaxaan moo mel ni ci réew mi, kon kenn ku ci nekk war nga xam ni sa bàmmeel moom kenn du la fa gunge. Kon na nga xool baax ñi nga bokkal société bi di dund. Ki nga xam dafa namm texe dunya wal uxra, muy saatu daari ne bëgg na ko, nga takkook moom di jël ci moom di defar say jikkoy bopp. Képp ko xam ne nag bëgg na laa yóbbu ci li nga xam ni moo di caaxaan, na nga lànk. Ndax ñi ñu fi jiitu woon te tey ñu nekk ci biir suuf, Ba mu jaral ku nekk nga dagg paas dem fañ leen denc di leen siyaare ji. Ana lan moo leen ko may? Dara may leen ko lu dul rek dund gi nga xam ne doon nañ ko dund fii ci àdduna ci kaw suuf, muy dund gu rafet, lépp rek te lislaam la. Ana ñu fi dàqoon fecc te tey nekk si biir suuf? Ana ñu fi dàqoon caaxaan doon nekk ci boîte de nuit yi te tey ñu nekk ci biir suuf? Ana ñu fi daan nekkoon ci Yàlla jox leen ay ndombo tànk ci ngir ñu jiite réew mi, mbaa ñu nekk ay membres yoo xam ne ci ñi jiite réew mi lañu bokk, te tey ñu nekk ci biir suuf? Kenn tuddatu leen ñoom ñëpp te kenn xamu ci luñ nekk, kenn xamu ci luñ nekk. Kon ngalawaay ñun suñ dund gi suñ borom jagleel ñu, nañu xam li ko waral ñu jëm cee nekk, nañu xam li ko waral ñu jëm cee nekk. Ndax bërëb ba ngay liggéey rek war ngaa xam li dafa yóbbu nga def ko, ñàkk koo def ñu ne kii liggéey tax koo jóg, ñu dàq la nga dem seeti leneen. Fépp fu waay nekk am lu tax mu nekk fa, kon foofu matal ko. Kon ñu doomu aadama bu ñu gëstoo démb xam ni suñu borom daf ñoo sàkk te tàggul kenn, te xam ni ay siècle ci ginnaaw amul kenn koo xam ne existé na ci ñun ci kaw suuf. Hal ataa ala insani xiina min dahri lam yakun shay'an mazkura. Kon ba suut insaan mi ngi lay suñu borom mi ngi leeral mel noonu. Kon tey nag bu ñu demee suñu borom bindu ñu rek, war nañ ko laaj la moo tax mu bindu ñu. Mu ne wa maa xalaqtu insa wal jinna illa liya'budun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu zu quwwatin matin. Dama sàkk nit ak jinne te dara taxul ma sàkk lu dul ñu jaam ma. Kon bu ñu xamee liñ fen te nekk ñu si, naka la ñu war a tuddee? Mooy inna insaan li rabbihi lakanut. Kon ñun dañoo gore di, gore di rek la, ndax suñu borom ba ñu sàkkee daf ñoo jox ay jumtuwaay yu mat sëkk sëkk sax te yomb lool, jox ñu dund gu gàtt goo xam ni mën nañ ci liggéey loo xam ni danañ ci am dund gu dul jeex mukk. Jox ñu objet yëpp nag, lépp lu jumtuwaay bu ñu soxla rek suñu borom defal nañu ko. Ku ñu jox ay jumtuwaay te xamoo nan la naka dana metti, mu jox la ki nga xam ne mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak yonent yi fi jiitu woon, 124 000 prophètes yi nga xam ni suñu borom wàcce na ci ko suuf, sans compter awliya yi, shuhada yeeg ak ñi nga xam ni salihuna lañ, al mujaddiduuna yi, ñoom ñëpp jaar nañ fi ci même mission bi rek ak di yeesalaat. Comme ni Sëñ Tuubaa lil Mustafa nawaytu maay jaddidu sunnatuhul xara wa inni ahmadu. Yeesalaat diine gi rek, waaye du caagi ni lu bees fi indi, mais lu pënd la rek mu faxas pënd ma. Kon loolu fi ne ba tey rek, te loolu du leen lu dul jéem a tàggat jikko yi, jéem a tàggat jikko yi kese. Te ku wéet tëdd sa néeg xam nga ni moom lu baax xam nga ko, lu bon xam nga ko. Kenn ku nekk ca la nga nekk xam nga ni lu baax la am lu bon la. Doomu aadama léeg-léeg dina topp bakkanam ba mel ni sax lu ñaaw li muy def sax mooy li gën. Mooy fa zayyana lahum sheytaan a'maalahum. Seytaane day rafetee say jëf ci sa kanam ba nga jàpp li moo rafet, fekk mi ngi lay nax. Lan moo ko fi jar? Saa bu ñu xëyee gis ñu faatu, ana ñu faatu bu yàggul rek jamono ju ñu gis, ana kilifa yi nga xam ne waat faatu nañ fi bu yàggut, ak homme politique yoo xam ne faatu nañ fi, ana mbër mi gaañu barki démb, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne faatu nañ te yëguñu leen. Kon ñu ngi ci beneen dund, ñu ngi ci xaytu barzaxiya, ña nga ca beneen dund fi mu nekk nii. Te dund googu ñuy dund bu neexee rek seen jëf ci ko suufu ko waral. Seen dund gi ñu fay dund bu tiisee rek seen jëf ci ko suuf moo ko waral. Kon ñun nag sunu dund gi nga xam ne ñu ngi ci ko suuf, kon nag moom la ñu war a saytuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Kàddu yi nag du caa génne rek ni day jéem a suufal kenn wa jéem balaame kenn, déedéet. Ku ko déggee noonu rek yaa ngi juum. Léeg-léeg sax ñu ne ma ndax doo waxtaan ci tolluwaay réew mi.
Lii may def bokk ci tolluwaay réew mi la bokk. Li may def nii ci tolluwaay réew mi la bokk. Ndax fekkee da nga ko focalisé wu ci wàllu politique ak ci xew ci politique ak nguur geeg yooyu, scandale yi nga xam ne mi ngi fi am yooyu, ñu ñàkk réew mi rafetlewul ñoo xam ne ña ngi cay wax. Am na ñu gën a maîtriser dossier yooyu, ña nga cay wax saa su ne. Trop bëri nañ trop. Kon nag ñun li ñuy def nii ci tolluwaay réew mi la bokk, ndax dañoo bëgg a ñoŋal sunu tey ak sunu ëllëg, ndax dañoo nekk ci loo xam ni muy àdduna ji Sëñ Tuubaa lu mu ci waxoon, muy addunya mamar wal uxra maqar. Àdduna romb waay la, du sax waay, waaye ba si penc ba yawmal qiyaam mooy bis, mooy li nga xam ne mooy li sax. Waaw, yoon saa sa waxoon nañu nag i'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Sa àdduna gi nanga ko liggéey ba mel ni doo fi jug mukk, ba nga xam ne ngay sax ci liggéey rek bañ a caaxaan ngir mu ñoŋ. Waaye nag sa alaxira nag nanga ko liggéey ba mel ni que dañuy dikk ne la suba ngay faatu. Kon mel ni kon ku ñu ñëwoon suba ngay faatu, kon di nga gën a góorgóor ci jaamu Yàlla si kéemtalaay kàttan. Kon nag jaamu Yàlla ak liggéey kon moo ngi noonu. Jaamu Yàlla ak liggéey mu ngi noonu. Wabtaxi fi ma ataaka Allahu daara axira wala tansa nasibaka mina dunya, li suñu borom wax. Kon muy confirmer rek li ñu njëkkoon wax. Kon sunu dund gi ñu nekk, ndax ay caaxaanoo koy ñoŋal, ay tuut tànk yu góor yu jigéen jaxasoo ci yenn bërëb bi nga xam ni seytaan rek ko fees. Te ku ci koo ci ne ba xam ne nga faatu bis mën na la waaw, loolu moo fi njëkk yéeme nag. Koo ci ndax sa dund gi day sax rek nga bañ a faatu, mën la déedéet, bis dina ñoom a dee. Kon daanaka rek kon ñetti doomu aadama yi waxoon ci njëlbeen ko mooy li fi ne: ki gëm Yàlla sunu borom te fas yéene dox ci ndigalam yi ak bàyyi tereem yi ba fas yéene cee dee, ak ki nga xam ne parewul pour topp sunu borom ngir du ko weddi. Ñetteel ba mooy koo xam ne kenn xamul fu mu féete, ndax ci làmminam dëppoog naa jullit bi ci làmmin rek ne gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, waaye ci xolam bi moom mooy yéefar ba ñoo fay dëppoo. Wa mina naas man yaqul amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminina. Yàlla na si Yàlla musal. Kon lii da bokk na ci li nga xam ne dañ ko yëkkati woon sof ko ci waxtaan mi nga xam ne def nañ ko bu yàggut. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dimbaluwaañ bi ñu dikkaat ngir gën a indi ay dañ ci mën a sofaat, ngir bu doon kàddu yoo xam ne rek daf ñuy jariñ ak jariñ képp koo xam ne sunu borom nam na ci moom njub. Su ñu ngi koy dagaan baax a baax, di ko ñaan, di ñaan réew mi yëpp, gàllankoor yi nga xam ni sunu borom teg na ko jaam yi, ñu ngi koy ñaan mu teggi ko. Gannaaw ba ñaan mooy sunu ngànnaay, ni ko yónni saa sam waxe, addu'a silaahu mu'minin. Di ñaan sunu borom dafa ñu saadatu daare ni ak tawfiix bi jaahi sidi saadaati alayhi xëri salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أحببت رب العالمين
مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين بكلكلي وجسدي.